Bismillahi rahmaani rahim. Secret kun fayakun. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax. Képp koo xam ne dafa bëgg suñu borom tabaaraka wa taala defal ko fajug aajo, wërsëgu yaatu lool, ànd ak lépp lum ñaan Yàlla nangul ko ko ci kàttanam ak mbaaxam, nanu déglu ñu jox ko secret bu am solo bi, incha Allahu taala. Bala ñoo tàmbali nag, ki nga xam ne dafa yittewoo suñu jaaru bu am solo bi nga xam ne wërsëg bay rek kaaraange ko tax a jóg, na woote ci 77 335 14 14, ba ci ki nga xam ne dafa bëgg a leerlu ay mbiram, maanaam listixaar gu leer, incha Allahu taala. Ginnaaw loolu, da ngay def foo jullee suba ba noppi, nga wirdu aaya bi nga xam ne moom la ñuy wax innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lim nag la am boo xam ne kenn ku nekk ak sa limu bopp, waaye bala ñu lay wax lim boobu, ki yittewoo garabu kër gi muy faj kàttan, néew kàttan, jooni jooni tey faj définitivement, na woote ci 77 335 14 14. Kenn ku nekk day adat turam ak santam. Maa ngi jégalu ci appel boobu ma doon jël. Kon dangay adat sa tur ak sa sant ba xam lim bi ñaata la. Saa yoo jullee suba ba noppi, nga jàng ko aaya boobu, sa limu tur, ba noppi nga ñaan ci lépp loo soxla, incha Allahu taala. Képp koo xam ne mënula adat turam, na bindi turam ak santam ci commentaire yi. Dinaa ko wax chiffre yi, dinaa ko wax lim bi. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ngeen abonné, yéen ñi abonné gul, ndax loolooy tax bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot. Naka noonu ngeen aimé ko te partagé ko ngir yeneeni mbokk man cee jariñu. Képp ku ñu yittewoo ci wàllu ay ñaan yu dëppook Alquranul Karim ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu numéro téléphone mi ngi nii di affiché, 77 335 14 14 moo jàll léegi nii. Jërë ngeen jëf.